Alhamdulillahi alqaa'ili alxaqi ila sawaa'i sabil. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alladi jaa bisidqi fa ajaza kullu mucaanidin bi awdaxi burhanin wa aqwa dalil, wa ala alihi wa saxaabatihi zawi taadimi wa tabjil. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki daara ji, tabarakallahu, ñu ngi dellu si di leen nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci julli gi ñu jóge, muy iidul udhiyati, feet boo xam ni feetu lislaam bi la, feetu jullit yi la, waaye nag ñu teg ko ci tabarakallahu dundal sunna sunu maam Ibrahim. Mu mel ni kon liñ ci def yépp ci ay ibaadaat yu dellu ci jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla julli la, waaye jaamu Yàlla ak rendi la. Tabarakallahu, yal na Yàlla nangu mboolem jaamu Yàlla yooyu te ñu yàgg ko fekke at yu bari bi xurmati sayyidil wujudi wa alami shuhud. Xam naa rafet na rek kenn ku nekk ginnaaw ba mu ko jàppee feet, mu taataanaat ca weneen yiw, ndax jàpp ne rek feet moom la ca dàq mooy ginnaaw retrouvailles, daje sa ay say bokk, daje say xarit, nemmi konteeg ñoom, beesalaat cofeel yi, gisewaat ak ñoom. Man naa am jëmmi rey gàtt gañ cee rey gàtt, di ko tudde jaamu Yàlla, waaye di ko tudde sarax, ndax ba ahabul amali ilallahi baada islaahi zatil bayni safku dimaai. Yonent bi nee na jëf yi bi ci gënal Yàlla ginnaaw tabaarakallaahu defar diggante bu yàqu, defar diggante bu yàqu, rattaxal ay diggante, jubóole ay nit. Jëf yi ba ca gënal Yàlla ginnaaw defar diggante bu yàqu mooy tuur deret. Nga gis ne tabaarakallaahu buñ ko jàppee sacrifice boo xam ne dafa dellu ci santaane sunu boroom, dana am solo lool pour ñun. Ñaareel yi tamit buñ ko seetloo dañuy gis ne ñaar yépp a ngi ci, waaw, islaahu zaatul bayn ak safku dima. Kenn ku ne da nga ni sa moroom déwénati, la fekkeel déwén, ni ko baal ma àq, mu ne baal naa la. Baarakallaahu, islaahu zaatul bayni daal di dugg, defar diggante yépp daal di defar waat buñ ko gëmee te mu sell ci ñun. Waaye safku dima, kenn ku ne rey gàttam su ko manee, te teg ko ci sunna, teg ko ci tabaarakallaahu bégal njabootam, ndax bisu feet bisu mbégte la. Mu mel ne kon loolu rek moo tax ñu di leen ci ndokkeel. Na Yàlla def ñu yàgg ko fekk te Yàlla nangul ñu lépp luñ ci jëf. Tabaarakallaahu, nuyu mbokki daara ji yépp ñi ànd ak ñun ci sunu waxtaanu daara, di ànd ak ñun ci Awlaadu Tijaani. Ñu bokk ñun ñépp di nafar, ñun ñépp ñu bokk di jàngat loo xam ni mën nañ ko tuddee sunu guddi àjjuma wala sunu guddi daara. Bu ko defee tabaarakallaahu di àndaat ak mbokki daara yi ñu koy àndal yépp, ñu bokk taataan rek tabaarakallaahu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla nag, sunu boroom subhaanahu wa taala, ci may gim ñu mayaat tawfiiqu ñu dajawaat ak yéen comme niñ daan def waxtu samedi wu ne. Yàlla mi nga xam ne ku tege ca yoon wa te yegg moo la ca teg, alhaadi ila sawa sabil, yoon wu jub yamana yegg na foo xam ne ku ca tegee te rek sunu boroom subhaanahu wa taala moo la ca teg. Mu mel ni kon may gim ñu may tawfiixu ñu jàpp ni bokk nañ ci ñi jaar yoon wala ñiy jéem a jaar yoon, ñu sant ko ca loolu. Julli ci sayyiduna Muhammad mi nga xam ni moo dikk indi dëgg, waaw, dëgg goo xam ne lott loona képp ku bëgg a féttéerlu, bëgg a opposé, Mu indil ko ay raison ak lay yu bëri yoo xam ne lay yooyu ak raison yooyu tax na mënatu la wedd. Waaw, fa ajaza kullu muaadidin bi awdaxi burhanin wa aqwa dalil. Mu mel ne tabaarakallahu dëggam googu nag du fi jóg, ak ña ko doon noon ci ñoom moom muy saxaabatul kiram, ak ña ko doon ci ñoom tabaarakallahu muy xiyaaru saalixiina ak awliyaa yi ak kumalu laqtaab yi tabaarakallahu. Waaye yonent boobu nag li gën a am solo ñu di ko sonne ci dëggam gi mooy waxam yi nga xam ne waxi dëgg la, ndax moom lu mu wax dëgg la, lim ñu indil ci alquran dëgg la, lim ñu indil ci sunna dëgg la. Waaye ginnaaw ba ay kàddoom yépp nekkee dëgg nag, nga xam ni lu ñu war a gën a sonne pour xam ko te toppatoo ko mooy waxu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loola nag war nañu xeñ ca jeexitalu ña ko donn, nga xam ne ñoo ko donn ci lépp. Kon nag ñoom tamit seeni wax nga xam ni ñu ngi ko tànk ci géejug Muhammad, ndax ñoo ko fi wuutu ñuy duye ci ñoom di tibbe ci ñoom, ñoom xiyaaru saalixiina yi ak mashaayixul kummal yi nga xam ne ñoom ñoo fortaatoo ca jardin dërëm yu naat ya te rafet ci waxin ak xam Yàlla ak mboolem lu nit di taataan ci xam-xam. Mu mel ne kon nag tabaarakallaahu ñu bëgg a jël benn jaam ci jaamu Yàlla yi boo xam ni benn nitu Yàlla ci nitu Yàlla yi boo xam ne ay waxam ca teguwaay booba rek la tegu, te mooy teguwaay waxu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni waxam mooy waxam, tànkam ca tànkam la ko tegoon, waayam la ko tegoon, jëfam ci jëfam la ko tegoon, muy Mawlaaya Sayyid Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu, nga xam ne mooy alxalifatuhul aadam, waaye mooy aynu rahmati rabbaniyati, waaw, source bi yonent bi jaarale léppam. Sayyid Ahmad Tijaani mooy interlocuteur ba, mooy buntu ba. Kooku nag li Yàlla dogal, yal na Yàlla gërëm ko te saxal tabaarakallahu ngërëm ci moom. Moom la ñu dikk bëgg a ànd ak yéen tey tabaarakallahu ci daara ji ci ay waxam, waxam yoo xam ne nag man na am tartiibu ko sax ci lu ñu mën a tudde ak tartiibul xuruful abjadi. Du moom moo ko tartiib ci tartiibu xuruful abjadi, waaye bi ñu dajalee ay waxam bari na ca wax yoo xam ni wax bu ci ne am na xaraf bu mu jàpp, ñu topp ko ba xaraf yépp jeex, ñu yëg ni Seexuna Tijaani radiyallahu taala anhu li ëpp ci ay waxam doon na ko teg ci sirrul xuruf, maanaam doon na ko teg ci teguwaayu xarafu abajada yi. Loolu nag bari na ay delluwaay yu ci nekk, ndax secret am na xaraf, am na xaraf wala xaraf am na secret. Nitu Yàlla yi danañ dabu xaraf pour xaqiiqa xaraf boobu wàcc ci li ñuy wax, moo xam ci zikru la, moo xam ci salaatu ala nabi la, ba tax tartibul xuruuf, toftelek xaraf yi, tabaarakallahu, nitu Yàlla yi mutaqaddim yi ñu njëkk yépp dañ ko daan toppatoo ci seen lépp, ndax jàpp ni sunu boroom subhaanahu wa taala léppam mu ngi ko denc ci xaraf yi, mu ngi ko denc ci xaraf yi. Waaw, Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu wax na ni nit ñi la ñuy waxal, xaraf yi adad yi la ñuy waxal, adad yi ruuxaaniye yi la ñuy waxal. Mu mel ni kon wax mu tege ci xaraf te wér dana def ci sa wax secret. Tabaarakallaahu, bu tegee ci xaraf te wér mu jàpp adat, adat ba dana tungoom secret, mu jóge ci adat dem ci ruuxaaniya, ruuxaaniya du liir xaraf, adat lay liir. Mu mel ni kon tabaarakallaahu am na solo lool ñu dikk bokk ànd ak yéen ci daara ji jàngat wax yi nga xam ne waxi Seyd Ahmad Tijaani la, di wax yu am solo, waaye wax bu ci ne nag am xaraf bu mu àndal. Ñu def ko ak tartibul xuruuf, ko defee tabaarakallaahu ngeen taataan ñu, ñu ànd ko gi yéen tàmbalee ko min xarfil alifi.
Insha Allah ila xarfil yaa. Mu mel ni waxam bi ñuy njëkk a tàmbalee ci xarful alif mooy wax bi Seyd Ahmad Tijaani wax ni: ida sami'tum anni fadinuuhu bi miidaani shar'i, fama waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatrukuuhu. Seyd Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu wax na ci xarful alif, te wax bam ci njëkk a wax: ida sami'tum, bu ngeen déggee, anni, ci man, wala shay'an, dara, anni, ñu ne maa ko wax, bu ngeen ma déggalee dara, fa dinuuhu, na ngeen ko peese, na ngeen ko natt, bi miidaani shariati, ci nattuwaayu sharia, bi miidaani shari, ci nattuwaayu sharia. Fa ma waafaqa, bu dëppoo, fa xuduuhu, jël leen ko, waaw. Wa ma xaalafa, bu wuuteeg moom, fatrukuhu, bàyyi leen ko. Nga gis ni kon wax bu am solo la. Kilifa gu bëgg a setal boppam rek moo koy wax, ndax kenn ku nekk boo dee boroom njaboot wala ngay boroom tariqa wala tabaarakallahu ngay boroom kàddu, danañ la waxal wax yoo xam ni mën naa am du say wax, wala mën naa am bu dee say wax tamit ñi koy dégg mënuñu ko attan. Kon nag léegi benn nattukaay rek moo fi des, muy nattukaayu sharia, ndax ñun ñëpp tamit sharia moo ñu bokk tënk. Te loolu du Cheikhuna Tijaani, ñëpp la, ñëpp la. Ida sami'tum, bu ngeen déggee, anni, ci man, shay'an, dara, kilifa bu ne waroon na ko wax, su ngeen ma déggalee dara, su ngeen déggee ni maa wax nangam, rawatina ci bii jamono, ku ne yaa ngi waxal sa kilifa, ku ne yaa ngi waxal sa kilifa. Man naa am li ngay wax sa kilifaa ko wax, man naa am waxu ko. Kon nag njabootam war nañu jóg natt loola ba xam tolloo naag war a nekk waxu Cheikhuna Tijaani, ndax ànd naag sharia. Bu ànd ak sharia nga xam ni waxu cheikh la, bu àndul ak sharia nga xam ni wax du waxu Cheikhu Tijaani. Wax bu am solo la. Kilifa bu ko xasa wax, wàccee na, wàccoo na ak njabootam, wax na la ni la sharia moo ñu bokk tënk ñun ñëpp. Waaw, lépp loo mënul natt ci nattuwaayu sharia, wala lépp loo xam ne buñ la ko waxee sharia mënu ko dégg, waaw, fi zahiri wa fil batini, loola suñ la ko waxee ñu askane ko Sayyid Ahmad Tijaani, bañal. Waaye nag nga ciy dégg benn sew-sew: fa dinuhu la wax, mandexe leen ko, peese leen ko. Waaw, ida sami'tum anni, buñ leen ko nettalee, bokkul ak nga jële ko ci moom direct nag. Waaw, te yenn xulafaa mi ak yenn asxaabam yi, li ñu wax yépp ci Sayyid Ahmad Tijaani lañ ko jële. Kon soo ko mënul dégg, soo ko mënul dégg, yow yaa ko mënul dégg. Waaye ñoom ñi ko wax moom, nga xam ne ay kummal lañu, roy nañ ci royuwaayu Cheikhuna Tijaani, jaar nañ ci jaaruwaayam ci xam-xam ak ci lépp. Tabaarakallaahu, da ngay gis ni ñoom mandexe nañ ko ci sharia ba xam ne li Cheikhu Tidiane wax yépp tolloo na ak sharia. Kon ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizaani shar'i. Léegi nag kan mooy natt ci sharia? Moo tas penc mi, ndax penc mi kenn ku nekk ñi ferul ijji rek, waaw, ñi ferul ijji rek ñooy natt léegi ci sharia. Waaw, ñi jàngul ñooy critiquer boroom xam-xam yu doy, ñi jàngul amuñu benn mustawa ci lijtihaad ak tabaarakallaahu effortu xam-xam ak yër lu doy ak jàng lu doy, ñoo taxaw di atti ñi nga xam ne ay géej lañ ci xam-xam. Ah, te ñi ëpp ci ñiti jamono, ñi ci ëpp ay jaahil lañu, jànguñu. Commençant par nous, waaw, ci ñun lay tàmbalee. Xam-xam dëgg-dëgg la war a daje pour nga war a weddi wala pour nga war a natt. Loolu tolluwaay la. Cheikh El Hadji Malick wax na ko: man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin daria. Waaw, ku peegul mboolem sharaa yi am ak weddeem lu gaaw ci alak ko la. Waaw, lu gaaw ci alak ko la. Moo tax est-ce que sañoo wax ne ñu bari alku nañu, ndax léegi nit ñi weddi lañ gën a sañ ci dëggal, weddi lañ gën a sañ ci dëggal. Ah, te fa innahu jaat ala sittina baada salaasimiatin tuftina. Te sharaa yi pour nga teg ko ba sañ a natt ci àndaaru sharia, ba sañ a natt ci àndaaru sharia, mooy nga peeg jumlatu sharaa yi. Te jumlatu sharaa yi, Cheikh Al Hadj Malick nee na dikk na di 360, dikk na di 300 sharaa ak 60. Fa innahu jaat ala sittina baada salaasimiatin tuftina.
Te yooyu yëpp benn bu ci nekk lañ ca war a duyee dëgg la, la nga ca war a atte dëgg la. Bu ci sa àll wa yeggul nag te nga wax ku wax nga ni ko li mu wax tegu ko fenn, bu defee tabaarakallaahu day daal di jur yàqu-yàqu yu bari ci pénc mi. Mu mel ni kon jàngalaat nañu ñun njabootam ñu waajal sunu bopp ci war a layil kan mooy Seydi Ahmad Tijaani ay waxam. Waaye jàngalaat nañu tamit ñu xam ni moom set ne wecc. Waaye jàngalaat nañu tamit ñu am volonté ba lépp loo xam ni waxal nañ ko Cheikhu Tidiane te du dëgg, ñu war a mën a taxaw pour weddi ko. Ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi midaani shar'i fa maa waafaqa sharia nangu rek. Cheikh nee na mën na nekk samay wax, ndax loolu rek laa war a mën a wax, waruma mën a wax lu ko wuute. Wa maa xalafa bu wuuteeg sharia nag, Cheikh nee na fatrukuhu, na ngeen ko fi bàyyi. Waaw, même bu ngeen amoon ay sanad yu wér ni Cheikhu Tidiane ko wax, bu mu tax ngeen jëfe ko, ndax sharia bi moo ëpp doole tariqa bi, ndax tariqa bi sharia bee koy yem. Mu mel ni tabaarakallahu la Sëriñ Babacar Sy daan wax lu am solo la. Tariqa bi ak sharia bi daf ne ndey jaag ndey ak doom la, te ndey ji doom ji dafa niru ndey ji lool, radiyallahu taala anhu. Mu ne tariqa bi dafa niru sharia bi lool, mu ne ndey ak doom la, doom ji dafa niru ndey ji lool. Ne kon tabaarakallahu sunu dars bu njëkk ci waxi Seydi Ahmad Tijaani mooy lu ngeen dégg ni maa ko wax, pour ngeen gëm ni maa ko wax wala waxuma ko, seet leen ko ci sharia. Bu ngeen amee tolluwaayu nattuwaay ba nag, su ngeen amee tolluwaayu nattuwaay ba nag, nattu leen ko ca. Su ko sharia nangoo rek ngeen jëfee, su ko sharia nanguwul nag rejeté leen ko ak ku leen ko mën a wax. Tabaarakallahu ba tey tamit ci xarful alif, ba tey tamit ci xarful alif, aqulu lakum kama xiila Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu huwa xasimu nnaari man ahabbana yuqaalu lahu adxilil janna wa man abgadana yuqaalu lahu ala dalika yuqaalu lahu adxilil naara. Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu wax na ci xarful alif ba tey ni duma wax lu dul la Ali ibn Abi Talib waxoon, la aqulu lakum illa ma qaalahu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu moo wax ne ana xasimu naari, man lañu jox may partager safara, maa koy séddale, waaw, maay séddale safara. Ci wax xeetu waxin la, man ahabana ku ñu bëgg, yuqaalu lahu adxilil janna, dañ naan ko duggal aljanna. Waaw, man abgadana, waaye ku ñu bañ, wa huwa ala dalika, mu sax ci loola ba dee ca, yuqaalu lahu adxilil naara, dañ naan ko duggal safara. Ana xasimu naar, nit Yàlla daf ci yegg, ndax soo ko bañee doo ko xam, doo xam foo teg mbañ ga. Soo ko soppee nag man nga xam foo ko teg, ndax laa yuhibbuna illa al muminu wala yubghiduna illa al munafiqu. Ah, Cheikh moo ne woon ku ñu sopp rek xam leen ni jullit la, te jullit texe rek lañ ko sédd, mooy dem aljanna. Waaye ku ñu bañ nag xam leen ni yéeféer la, te yéeféer moom cëram dem safara rek la, dem safara rek la. Nga gis ne tabaarakallahu comme ci xaqu Ali ibn Abi Talib nag nga ko mën a lay shariatan, nga mën a lay shariatan, ndax Ali ibn Abi Talib moom boo jàppee ni Cheikh mën na wax lu génn sharia, Ali ibn Abi Talib moom mënul wax lu génn sharia. Kon bala ngaa weddi bu Cheikhu Tidiane, na nga weddi bu Ali ibn Abi Talib ba pare. Ndax Ali ibn Abi Talib moo waxoon ni Cheikh moo tax bi ko Cheikh bëggee lay, ndax xam na ni wax ko diis na, kenn du ko mën a dégg. Maa moom safara, maa moom safara, kenn mënu ko dégg, xamuloo ci pencum aada, ci pencum ñu jàngul, ci pencum ñu seen àll bu bënnul duñ ko mën a dégg, ci pencum ñu xamul li Yàlla sédd nitu Yàlla, ci pencum ñu xamul tabaarakallahu garantie yi Yàlla di defal nitam ku baax. Ah, ba mu wax man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi, man nga ko ci xiyaas xamula. Sunu borom subhanahu wa taala mu wax ci xadiisul qudsi ni ku ma loral sama waliyu, man Yàlla déclaré naa ko guerre, man Yàlla déclaré naa ko guerre. Comme nag sunu borom subhanahu wa taala ku ko loral waliyu mu déclaré la guerre, rawatina ku bañ waliyu. Waaw, ku bañ waliyu war na ci mën a dugg dëgg dugal la safara. Waaye daal képp kuy bañ Cheikhuna Tijaani nga bàyyi, nga def ndànk ca mbañ ga. Képp kuy àtte Cheikhu Tijaani nga def ndànk ca àtte ga.
Ndax waxal na boppam ni li ma wax moog la Ali ibn Abi Talib waxoon ñoo tolloo: ku ñu bëgg jullit la, ku ñu bañ naafeq la. Te ku ñu bëgg yàgg yàgg dana topp, dana ko topp bu dugal ko aljanna, ndax ku ñu bëgg xolam imaanam ci, ndax naafeq mënuñoo bëgg, mënuñoo bëgg. Waaye ku ñu bañ tamit, maayoor kuddi safara ya di ca séddale, te danaa ko ci dugal. Jox gaa lakum kama qiila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa huwa xasimu nnaari: man ahabbana yuqaalu lahu adxilil janna, wa man abgadana wa huwa ala dhalika yuqaalu lahu adxilil naara. Ah, dañ naan ko rek demal safara tëddi fa. Tabaarakallaahu, naqari naa wax ci penc mi nag, du cëru ñëpp, waaye cëru Seyd Ahmad Tijaani la. Ah, du cëru ñëpp nag, du cëru ñëpp, waaye cëru Seyd Ahmad Tijaani la. Mu mel ni bokk na tamit, tabaarakallaahu, ci xaraf yam, xarafam yam waxoon ci xarful alif. Xarful alif, tabaarakallaahu, ba tey tamit ci la ñu nekk rek ci wax yi ci Seyd Ahmad Tijaani wax jëm ci ay waxam. Léeg-léeg wax yi dellu ci sharia bi, léegi léeg-léeg wax yi dellu ci tariqa bi, yéeg-yéeg wax yi dellu ci wàllu boppam, léeg-léeg wax yi dellu ci asxaabam yi. Mu mel ni kon ñetteelu waxam ba mu wax ba tey tamit ci xarful asi alif, wax na ne asxaabi laysu ma annaasi fi l mawqif bal hum fi dilli l arshi. Sidi Ahmad Tijaani wax na ni asxaabi, sama saxaaba yi, waaw, asxaabi, sama saxaaba yi, te yii yëpp ay damaanaat la, ay garantie la yu ko yonent bi jox. Waaw, cheikh mënul wàcc sharia. Boo déggee mu ne la fa dinuhu bi miidaani sharia, dafa bokk ci garantie yi ko Yàlla jox, yonent bi jox ko ko, mooy cheikh mënul wàcc sharia. Waaw, moo tax benn bu ci nekk, même bu ko delloo ci cadre sharia, teewul tamit garantie la pour moom. Bokk na tamit ca yamu wax ni sama saxaaba yi yawmal qiyam, te mooy sama taalibe yi ñi ànd ak man, laysu ma annaasi fil mawqif, du ñu bokk ak nit ñi fu ñu taxaw yawmal qiyam. Waaw, ñoom nit ñi yawmal qiyam du ñu bokk fu ñu taxaw. Ñu ne ko waaw, loola moom sëriñ bi, sa njaboot ñoom fan la ñuy taxaw bu fekkee nit ñépp hum yuxsharuuna ilal mawqifi, taxawaayu bisu penc la, ci la ñépp taxaw, say asxaab moom fu ñuy taxaw? Ñu ne, mu ne ñoom hum fi dillil arshi. Waaw, sama waa kër moom ñoom ñëpp ci sa keru suufu arash la ñuy nekk bis boobaa, bu suñu borom di taxawal bisu penc te xisaab jaam ñi. Asxaabu Sayyid Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu hum fi dillil arshi. Yal na Yàlla boole ñu ca saxaaba Sayyid Ahmad Tijaani yi. Saxaaba nag mooy képp ku ànd ak moom, dund ak moom ca gëm ko. Naam, asxaabam yooyu nga xam ne ñooy xulafaa oom yi, tabaarakallahu, ñoo moom boobu garanté ca maqaam martaba ba ca gën a kawe, ndax lépp lu war te li ngay xiyaas du ndax mën na nekk ci cheikh wala mënul nekk. Li ngay xiyaas mooy ndax am na ñoo xam ne yawmal qiyaam du ñu nekk fil mawqifi, du ñu nekk ci taxawaayu bisu penc, ca ron suufu kero arsh la ñuy nekk. Te loolu yenent bi moo ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bisu penc am na ñoo xam ni du ñu fekkee taxawaayu bisu penc, du ñu fekkee tàngaay wa. Ñu ne leen fu ñuy nekk? Mu ne ñu ngi nekk ci taxta zillil arsh. Ba mu ko dee lim, boole woon na ci shaabun nashaa fi ibadatillah, ndaw loo xam ni dafa gimmi rek, xamul lu dul Yàlla. Shaabun nashaa fi ibadatillah, ndaw loo xam ne dafa gimmi rek, xamul lu dul Yàlla, di jaamu Yàlla, ba màgget ci loolu. Yenent bi nee na kooka bisu penc, tabaarakallahu, tàngaayu bisu penc moom du ko fekke. Mel ni kon bu ko Seyd Ahmad Tijaani waxee, wax la boo xam ne shariatan mën na koo nangu. Waaw, ndax li Tijaan yi, âge bi ñuy jële tariqa bi, âge bi ñuy jële tariqa bi, li ci ëpp ñoom ñëpp ay shaab lañu, ay waxambaane lañu, ànd ak gëm ko, ànd ak dundal ko, ànd ak toppatoo ko, ànd ak yeewu fajar, ànd ak julli ca mbooloo ma, ànd ak jàng alquran, ànd ak julli ci sayyiduna Muhammad. Ñooñu kay buñ nee la ñii asxaabu cheikh yi nii la ñu mel, seen cër mooy yawmal qiyam du ñu nekk ci fil mawqifi ma annaasi. Seen jagle mooy am nañu cër ci war a nekk taxta zillil arsh. Dana yanu maanaa pour nga mën a nangu boobu garanti, ndax Cheikhuna Tijaani waajal na leen ko ba noppi. Mu mel ne kon tabaarakallahu ñetteelu wax baa nga noonu ci xarful alif. Tabaarakallahu, cheikh nekk ba tey rek.
Ci jagleem yu rëy yooyu nga xam ni jagle la yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko defal ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne ñu ngi ko ànd ak waa daara ji yëpp, tabaarakallahu, te di leen nuyu, di leen ziyaara. Mbokk mu ci am rek lépp loo xam ni xalaat na ko ci, moo xam lu leerul ci moom la, moo xam lu mu ci bëgg a dolli la, tabaarakallahu, mu dolli ko. Ñun ñëpp ñu bokk ci weccante. Mu mel ni ñeenteel ba, Sidi Ahmad Tijaani wax: asxaabi lahum lutfaani, lutfun xaasun bihim wa lutfun maa ammati nnaasi. Wa lutfun maa ammati nnaasi. Cheikh nee na asxaabi, sama taalibe yi, sama waa kër ba tey, lahum ñeel na leen lutfaani, ñaari xeetu latif, ñaari xeetu lutfaani yëpp. Ñeewant gi leen sunu borom ñeewant, am nañ ci ñaari xeetu jagle ñoom sama taalibe yi. Am na lutfun boo xam ne ñeewant boo xam ne xaasun bihim, dañ leen koo jagle, lutfun xaas bihim, tijaan yi rek ko moom, keneen ku dul tijaan sédduwoo ci. Sunu borom ñun tijaan yi ci barke Seydi Ahmad Tijaan yi ñeewant nañu ñeewant goo xam ne moo ëpp doole ñeewant gim ñeewant amatul xalaa'iq yi. Waaw, mboolem mbindeef yi sunu borom sédd nañu xeetu lutf goo xam ne ñun taalib Seydi Ahmad Tijaan yi, lutf googu lutfun xaas lana. Waaw, ñun la ko jagleel, kenn ku dul tijaan bokkoo ci. Wa lutfun maa amati naasi bi ci des tamit yemu ci, mu boolewaat ñu ci njaboot gi, séddaat ñu beneen sédd boo xam ni séddu ñeewante la boo xam ni c'est général. Te yanu na maana yow mi am sa boolu añ bu neex, tabaarakallahu, teg ko ci ëtt bi, njaboot gépp ñëw añ, sédd nga leen ñeewant ñoom ñëpp ndax yemale nga leen. Waaye su la neexee nag nga seppi ci benn njaboot, dugalaat ko ci sa biir néegu biir, jël dessert, jël pomme ak banane ak fruit, seggal ko café jox ko. Lu ci yoonu kenn, yoonu kenn newu ci. Mu mel ni kon tabaarakallahu, te lutfaani yëttu nag lu ko ëpp doole amul. Waaw, ndax sunu borom subhaanahu wa taala, nitu yàlla yi wax nañ ni turam yi sax nga xam ne moom lañ koy bàkke, di ko kañe, di ko sàbbaale, di ko màggale, su ci dugalul woon lutfaani yëttu, su ci dugalul woon ak ñeewantam, duñ ko mën a jariñoo. Nga dégg ñu kon ñu jariñoo yàlla te dara du ñu ci fekk, ñu jariñoo sunu borom te dara duñ ci fekk, mooy lutfaaniya. Waaw, Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax na ni ismullahi al-abdul kabir bu amoon xol, latif mooy xol ba. Waaw, latif mooy xol ba. Pour ñoom latif ci lawraadul xaasa yi la bokk, ci nit munta ñàkk la bokk. Waaw, ci nit mun ñett munul ñàkk. Nit yàlla yi moom la ñuy tudde poño xel yi, waaye ñooy taal ngànj yi: tilaawatul quran, jàngal quran, tabaarakallahu. Ba ca des mooy asalaatu ala sayidina muhammadin, julli ci yonent bi. Ba ca des mooy zikru ismu taala latif, fexe turu yàlla bu ñuy wax latif man di ci yow. Waaw, man di ci yow, tabaarakallahu, dana tax lu ñëwati ci wàllu leer sa àndaar man ko dékku, dana tax loo ñëwati ci wàllu leer sa àndaar man ko dékku. Mu mel ne boobu garanti nag nga xam ne mooy garanti, tabaarakallahu, tariqa bi nga xam ni boo ci bokkee il faut nga bokk ci ahlu lutfil xaas. Il faut nga am lutfaane goo xam ni yow la jagle la amee lutful am boo xam ni yaag amatu naas yi yow ko bokk. Taxul nag kenn ku nekk war a sàkk pexe ci seet ay xar baax ak i karaamaat ak wax yu ko neex askane ko nit, askane ko sëriñam. Ndax Seydi Ahmad Tijaani du moroom, Seydi Ahmad Tijaani du nawle, du moroom. Kon ay waxam wax la yoo xam ne tabaarakallaahu yàlla moo ko defal, jaare ko ci bunt bi nga xam ne mooy buntu lépp, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko damaana ji ak garantie yi. Kon yàlla na yàlla dugal ñu ci biir lutfaaniya boobu nga xam ni mooy garantie bi nga xam ni tabaarakallaahu boo bokkee ci tarixa bi rek dugg nga ci. Ñeenteel ba, Cheikhuna Tijaani wax ne ana rajuluha min xaafin ila xaaf. Ba tey alif la, ana rajuluha min xaafin ila xaaf, maay boroom tariqa bi. Ana rajuluha, maay góoru tariqa bi, maay boroom, maay ponkal mi. Min xaafin la ko dale ca jabalu xaaf, ila xaafin ba fa àdduna ba yam. Alxaafu tabaarakallaahu xutbul xaafi xëy ni, maanaam àdduna bi fa mu tàmbalee ak fa mu yem la ñuy faral di wax xaafi xëy ni. Nitu yàlla bi nga xam ni moo téye Moo téye sirrul kawni wala moo toog ci àdduna bi, moom la sunu Boroom dénk sirrul kawni. Nitu Yàlla boobu mooy xutbul xaafi xëy. Sidi Ahmad Tijaani nag doon na maqaam boobu, te du moo ko njëkk a wax, te du moo ko njëkk a wax. Tabaarakallahu, pour ñu nettali rek ni Sidi Ahmad Tijaani bari na lu mu wax, nitu Yàlla yi wax nañ ko la njëkk mu koy wax. Am na benn nitu Yàlla bu mag bu ñuy wax Ibnu Ataillahi Sakandari, taalibe Abu Abbasir Marsi la. Abu Abbasil Marsi taalibe Limam Chadali la. Am nañu wax ni ñoom ñaar sax ñoo bokk sëriñ. Ibnu Ataillahi Sakandari, benn taalibeem dafa aji Makka, waaye bi mu demee Makka, bi mu tollee ci di wër Kaaba gi, mu gis Ibnu Ataillah muy wër Kaaba gi. Mu dem ci mawqifu Arafa, daje fa ak Ibnu Ataillah. Mu dem ci Safa wa Marwa, daje fa ak Ibnu Ataillah. Mu jaaxal ko. Bi mu ñibbisee, li mu njëkk a def mooy dem seeti Ibnu Ataillah. Waaye bi mu yeggee, mu laaj waa këram, waa laaj taalibe yi ak njaboot gi, ne leen: "Ndax sëriñ dafa génnoon aji?" Ñu ne ko déedéet. Waxu leen dara. Mu yegg ci moom, dafa yegg ci moom, nuyu ko, mu ree, ne ko: "Waaw, ana waa Makka?" Mu ne ko: "Ñëpp a nga fa." Mu ne ko: "Waaw, ba nga tollee bërëb sàngam, koo gis?" Mu ne ko: "Wallaay sëriñ, yow laa gis." Mu ne ko: "Rajulul kawni yamla'ul kawna." Waaw, mu ne ko góor gu yegg ci nekk góoru kawnu bi, àdduna bi yépp day fees tepp kawnu bi, fu ne jëmmam mën na fa teew. Nga gis ni kon Seydi Ahmad Tidiane ci tariqa bi la ko yemale, waaye ëpp na tariqa bi. Waaw, huwa rajuluha min qaafin ila qaaf. Lépp lu dellu ci wilaaya, Cheikh mooy góoram dëgg-dëgg, la tàmbalee fa àdduna ba tàmbalee ba fa àdduna ba yem. Li mu bëgg a wax mooy tariqa bii maa ko ñas te kenn fekkuma ci. Tariqa bii maa ko munajaat ak mushawara, diisoo ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jox ma ko, kenn fekkuma ci. Maa ñafe mboolem damaanaat yi ak garantie yi mu àndal ba Yonent bi jox ma ko, kenn fekkuma ci. Kon maa ko liggéey, comme maa ko ñasoon nag, ku may xam na xam ne man rek la. Ku may xam na xam ne man rek la, bu ma jaawaleeg dara. Maanaam waxin la ci ni lu Yàlla mën a defal sa kilifa ci biir tariqa bi, bu mu tax nga jaawale ko Seydi Ahmad Tijaani. Ana rajuluha min xaafin ila xaaf. Waaw, humu rijaalu fasal anhum musaadimahum maada raa minhum fi kulli mustadami. Waaw, tabarakallahu, képp ku tàmpanganteeg moom rek, ëppale sa bopp njaboot, da defee ni yaa moom tariqa bi, Seydi Ahmad Tijaani dana ci dëgg sanctionné la ak noo mën a toll nag. Tabarakallahu, moo tax moom rek moo xam mbiram dëgg-dëgg, moom rek moo xam la Yonent bi sàkk teg ca loxoom. Kon nag nañu jàpp ni mooy sëriñu bi la tariqa. Ñi ci des ñépp ay taalibeem lañ, mbaa ñuy ay asxaabam, mbaa ñu ay muqaddamam, waaye tariqa bi benn sëriñ la am, muy Sayyid Ahmad Tijaani. Ana rajula, maay boroom tariqa bi, maay góoru tariqa bi dëgg-dëgg, min xaafin ila xaaf. Mu mel ni kon tabarakallahu, xam naa ñu dellu ci benn rek ci xarful alif, tabarakallahu, doyloo ko ci sunu darsa tey, nga xam ne tabarakallahu ci aqwalu Sayyid Ahmad Tijaani lañ ko def xasba tartibil xurufil abjadi. Waaw, ba ca topp muy juróomeel ba Sayyid Ahmad Tijaani mooy ana fii waadin wannaasu fii waadin axar. Ana man fii waadin, maa ngi ci aw xur, man Cheikh, wannaasu nit ñépp, fii waadin ñu ngi ci weneen xur wu bokkul ak bi ma nekk. Kon nag mënuñu ma atte. Ana man fii waadin, maa ngi ci aw xur, wannaasu awliyaa yépp fii waadin ñu ngi ci weneen xur wu bokkul ak bi ma nekk. Ana man fii waadin, maa ngi ci aw xur, wannaasu mboolem ku malu laqtaab yi fii waadin ñu ngi ci weneen xur wu bokkul ak bi ma nekk. Kon nag maag ñoom bokkuñu fu ñuy waxe, ndax bokkuñu fu ñuy jële, ndax bokkuñu ku ñuy sédd, ndax lañ ma sédd sédd ñu leen ko, lañ ma wax wax ñu leen ko, lañ ma may may ñu leen ko. Te loolu lu neex a dégg la, ixtilaaful adwaaqi wal masharib la, ixtilaaful adwaaqi wal masharib. Jagleem la tudd bi ñu ko sédd ci naanuwaay yi ak rootuwaay yi. Fa mu roote nag moom dong moo fa roote. Te gis nga wax boobu li ci Seydi Ahmad Tijaani di junj mooy lu ñuy tudde alxatmiyatu, li ñuy tudde alxatmiyatu. Ndax xatmiya mooy benn nitu Yàlla boo xale mboolem jagle yi mboolem awliyaa yi am, am na ko, te am na jagle yu benn wali yu amul. Seydi Ahmad Tijaani am na jagle bu benn wali yu amul, te amul wali yu bu Yàlla bind nga mën a am jagle bu Cheikh amul. Hum fii waadin, xur wa ñu nekk xam naa lañ fa nekke.
Wa ana fii waadin axar, te xur wa ma nekk ñoom xamuñu lu ma fa nekk. Sidi Ahmad Tijaane ngoog ak ay waxam, Sidi Ahmad Tijaane ko ngoog ak gaara, Sidi Ahmad Tijaane ngoog ak damaanaat yi ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox, Sidi Ahmad Tijaane ngoog ak waxam yi nga xam ni su weesoo alquranul karim, weesu sunna Sayyidina Muhammad, weesu tabaarakallahu lépp lu ñuy natt ci nattuwaay muy dellu ci shariatul muhammadiya, di dellu ci at tariqatul ahmadiya, tabaarakallahu lu ci gën a wér ci ñun ñi ko gëm te wóolu ko, ak képp koo xam ne buñ la ko waxee nga natt ko ci sharia te am kattan ga, wala nga natt ko ci sunna ak alquran, tabaarakallahu lu ko gën a wér ci wax yi nekku fi. Tabaarakallahu ñi ko seede ñépp seedal nañ Sayyid Ahmad Tijaani ni jëfam jëfi sunna la, tariqaam tariqa sunna la, tabaarakallahu njabootam ay niti sunna lañ. Mu mel ni kon tabaarakallahu waxu Sayyid Ahmad Tijaani yaa ngoog, na Yàlla def ñu dégg ko te jariñoo. Ana fii waadin wa naasu fii waadin axar, maa ngi ci aw xur waaye gaañaa ngi ci weneen xur. Wax bu am solo la, liñ ci mën a dugal du jeex, liñ ci mën a dégg du jeex, waaye rek tabaarakallahu comme da ko kodeel boppam, la mu namm namm dëgg dëgg ca wax ba, comme mbiram yépp maktuum la, maktuumun an kullil wara maa waraahu wara, li nekk ci ginnaaw ay waxam tabaarakallahu ñun liñ ci xam bariwul, waaye nag lañ ca mën a dégg fi zaahir yi loolu rek la ñuy ànd ak yéen pour di ko jàngat. Mu mel ne yàlla na Yàlla déggloo ñu ko te def ñu jariñoo ko ci bi xurmati sayyidil wujudi wa alami shuhud. Tabaarakallahu ñu gërëmaat leen bu baax, sant leen bu baax, tabaarakallahu di ànd ak mbokki daara yépp ak mbokki awlaadu tijaan yi, di leen gërëm bu baax ci sunu dars tey nga xam ni nii lañ ko fas yéene toppe ci aqwaalu Sayyid Ahmad Tijaani, tabaarakallahu ay waxam ba ca 18 xaraf yi, 20 xaraf yi ak juróom-ñett, ñun ñëpp ñu ànd ko dégg, ànd ko jariñoo. Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Ñu ngi leen di dellu di leen gërëm, di leen sant, yéen ñi àndoon ñun ci sunu daara di sunu live, ànd koog mbokki awlaadu tijaan yi. Yal na Yàlla boo leen tawfiq ak sutura, ñu dellu beesalaat suñuy ngërëm ak suñuy ndokkeel ci julli gi ak yépp tabaarakallahu, di leen baal àq, ngeen baal ñu àq, ba samedi ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Okay.